Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.
Xëy na waaw, Boy Niang Balla Gaye la ma ci waxoon, baamtuwaat répétition bi laay bañ. Waaw, li ci xew mooy ci kanam tuuti rek ba ma gis seen état de forme, mais kenn ku ci ne bëgg nga combat bi, ku ne bëgg nga combat bi.
Premier jàkkaarloo ni ko Boy Niang ërtële mayu ko jàmm.
Waaw, loolu yow wax naa ko, Balla ba Boy Niang xale la, bëre mag ak xale. Làmb ñetti génération la. Communication bi Balla doon def ci bi muy jël ay Tyson ak ay moromam, Tapha Tine mënu ko jël ci buy bëreek ay rakam. Moo tax Balla def na li mu war a def. Boy Niang it xale la, fugg moom moo bëgg. Di daje koo xam ne à 26 ans la doon roi des arènes. Moom daanoon Yékini mi nga xam ne dafa lëmbee woon réew mi. Kon ba booy Boy Niang day am rêve boobu te yàgg naa rêve bëreek Balla Gaye deux. Moo tax arñi boobu rek lay mën a wax, rawatina sorteem bi yi gën a mag da koo ñàkk. Kon pour mu rassurer staffam, foog mu xamal leen yee dafa baaxutoon, mais bii mooy doon bi baax. Moo tax moom it noonu la war communiquer. Kon ñoom ñaar ku ci ne li nga waroon communiquer nga noonu.
Ñu gis tamit deuxième face à face bi am na changement trop par rapport ak bu njëkk bi mu ñëwoon ak ni mu ñëwee woon.
Waaw, xam nga làmb lu muy gën a jege rek tension bi di gën a yokk. Waaw, di gën a changer. Parce que am na ay jàngat yu bëri yu ma ci gis. Gis mais li ma ci gis rek mooy bëgg combat bi. Ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg combat bi.
Mais ndax Boy Niang si ñaari jafe yi mu jógee nii la war a communiquer digganteem ak Balla Gaye 2, ndax combat bi tamit Pikine du ko yen mu xaw di si côté?
Waa, xam nga boo taxawee woyofal, dañ naan kii gëmul lim jël. Foog nga rassurer leen. Moo tax ni mu war a waxee rek la waxee. Ne leen bee damaa juumoon, mais bii day baax. Ndax bu ko defee mobilisation bi day ñëw ne dañ dem, ndax Boy Niang li mu wax dana ko def. Sinon man ne non, jarul ñuy dem, ñu nga combat yee dafa dem rek, te xam nga Tapha Tine ni mu ko def, te Tapha Tine ñi nga ni ko Balla Gaye def. Boy Niang communication bi mu def baax na de.
Léegi père, ba tey ci Boy Niang Balla Gaye bi, ah ñoom ñaar, Boy Niang perte ñaari combat jëmaat ci Balla Gaye, ndax foofu dina yomb ci moom?
Non, lamb ju amul lu yomb. Du yomb ci Balla, du yomb ci Boy Niang. Ku juum daanu. Moom mënul yomb. Balla day bëgg a relancer wu, confirmer place am, ndax moom bi mu ñàkkee roi des arènes da koo diggaat waa Guédiawaye. Boy Niang it bëgg a doon roi des arènes ne ci yoon wi. Moo la yoon ne combat bu métti lay doon, du yomb.
Enjeu bi ci kan la gën a méttee?
Ah non, ci ñoom ñaar ñëpp.
Ndax kii ñaar défaite, troisième du ko bëgg. Kenn bëggul kee daan rak kee daan mag.
Non, day métti. Boy Niang am na analyse ma defoon, may leen Gris Bordeaux daan Balla Gaye sax mooy gënal Boy Niang daan Balla Gaye. Kon état bu mu indi woon dana indi, dana yokk. Boy Niang it combat bi yàgg na ko ne dama laa yàgg bëgg, moo waral ma wër-wërloo jaar fépp ngir ndax dama laa xam. Day bëgg a dëggal kàddoom. Waaw, pour continuer place am, wane ne fii kat dafa da cee daanu rek, waaye fii mooy place am. Am na cër foofu.
Lu mu war a sóor ci Balla Gaye moom Boy Niang?
Ano, Balla Gaye du ki ñuy humilier, ndax daa mën a bëre, daa mën a xeex, ndaanaan la. Ndaanaan la naan ay une minute yooyu ànduma ci. Non.
Loolu kon yow àndoo si gëm.
Déedéet, ànduma ci de. Non, bëre ñaar a koy def. Làmb da ngay jël sa temps, lu la làmb may nga def ko. Waaw.
Kii di Boy Niang dafa bëgg mbër bu koy song, Balla Gaye tamit arbitre ne prip sa kaw la jëm.
Waa, ñoom ñaar ñépp dañoo mën a bëre. Ku ci maye bañ yegg la fu la neexul, bala ngaa xalaat ñu daan la. Ndax ñoom ñaar ñooñu ay ndaanaan lañ, duñ la jekku ngay rëcc de, buñ la jekkoo dañ lay daan. Dañoo mën a bëre te it xam nañ jeexal bëre.
Xam nañ liy jeexal bëre.
Waaw, xam nañ jeexal bëre, waaw.
Mën na am xeex combat boobu?
Non, foog ñu xeex, mais mën naa bañ a bëri. Waaw, mën naa bañ a bëri. Dañuy njëkkee ci xeex, mais xalaat naa ci bëre li ñuy mujj, ci bëre li ñuy jeexee.
Bu ñu jàppante ngemb, kan mooy avantage?
Ñëpp a mën a bëre, dañuy jàpp ngemb. Ñoom ñaar ñëpp dañuy jàpp ngemb di bëre. Ñoom ñaar ñëpp ku jàpp ngemb da ngay bëre, ndax da nga ëñ, da nga caxabal, di nga fàq. Ay bërekat lañu. Xam nga bërekat du bàyyi dara, foo ko cuq mu bëre. Waaw.
Combat bu lan moo ko jeexal? Staff, doole, mental wala lan moo ko?
Non, ñoom ku ne xam nga bés. Staff da lay gunge rek, andil état bu wér rek ak mental, toog boo ambiancé tuuti, concentré wu sa combat.
Waaw, wane say bagage baar bi sifflé nga bañ a maye dara te luñ la may nga exploité ko.
Am na solo papa. Fi ma ko jeexalee, Leewtoo retour am, ñu gis mu indi affiche bu doy waar diggante doomu Dangu ak Fils de Balla. Noo leen amee xalaat ba taxawal combat?
Waaw, bëggoon nañoo teel a taxawal sax, mais Thialis di nitu kàddu ak waa Leewtoo bëgguñu woon taxaw te ñaari mbër yi ñu deseloon seen xaalis, muy Tapha Tine ak Boy Niang, fay nañ leen ba mu mat. Ku ci ne fay nañ la sa xaalis ba mu mat. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ku ne lañ la deseloon jox nañ la ko.
Fii dana ko léegi.
Waaw, fare na boor. Moo tax nag ñu song combat bi muy diggante Fils de Balla ak doomu Dangu, muy combat espoir boo xamante ni combat amateur la. D'ailleurs bi mu taxawee ñu bëri dañ ne combat bi fi mu nekkoon, ndax ñu ngi doon xalaatal doomu Dangu ak keneen, di xalaat Fils de Balla ak keneen. Moo tax ba ma songee combat bi dama ne Thialis jiboo naa ak ñaari camp yi, xaalis bi na fa lépp ne rek, ndax combat xaalis a koy taxawal. Mu ne ma fekk ma Mermoz, ma ñëw ñu jël taxi jubali banque ba. Ba ma jëlee xaalis bi rek laa jubali CNG, woo ñaari ménager yi, fa laa defee déclaration bi, ndax day combat yoo xam ne su ko ngelaw uppee boo moyut nga ñàkk ko.
Lamb daa doy waar.
Moo tax noonu laa ko accéléré rek ba monter combat bi, waaw.
Mais xam nga tamit ñaari xale yi ñu taxawal, ku ci nekk si ñoom ñaar jóge ci ay dynamique de victoire. Doomu Dangu jóge ki nga xam te mooy digganteem ak Jordan, Fils de Balla jóge ci victoire digganteem ak Gora Sock.
Boo leen laajee ni ñuy waxee sax nga xam ne ku ci defe na nga yaa man. Moo tax combat bi neex. Combat amateur la. Waxuma sax ginnaaw gi leen topp, mais ñoom ñaar ku ci ne defe na yaa man sa morom. Loolu nag moo lay wan ne njar ndéem lay doon. Fils de Balla ma nga bàyyi lépp, nee na ko damaa bëgg sax ñu xeex ba la ñoo bëree. Te doomu Dangu xam ku ko woo ci xeex woo nga naar ci guxum soow.
Am kaaway.
Kon moo lay wan ne ñaari xale la yoo xamante ne nii dañoo tegale ay ndam yu bëri te daan ay ndaanaan nag, ñu boole leen ñoom ñaar. Waaw, muy combat bu nar a métti. Te duñ ca yem, ndax danañ journée bi dañ koy bëgg a def gala boo xamante ne ni macha Allah dina fees place am dell.
Grand combat la wala?
Mooy grand combat bi, mooy fees place am dell. Waaw, combat lay doon boo xam ne combat bu neex lay doon.
Mais li jaaxal gars yi, ñu gis ngeen jógee ci Boy Niang Tapha Tine ñëw taxawal, ñu yaakaar da ngeen aju fi gën a kawe ngeen ñëw foofu noonu.
Waa, xam nga Ada Fass Zarko ko tëgg.
Abdou Fall.
Soq ak kii ko tëgg. Nañ leen def arène ba.
Waaw.
Ñooñu dañ cee bokk. Te ay jamono ngi nii ñu doon bëri ay 5 millions 6 ba 10 dañoo bëriwutuñu woon. Dañ doon bëri rek mbër yu ndaw yi ak affiche yu mag yi, te ñoom dañ cee bokk. Te biñ leen tëggee gis nga ni ñuy wanee seen bopp. Waaw, ñoom dañ cee bokk. Waaw.
Premier grand combat wu doomu Dangu, su ma jumalee bii la de.
No, doomu Dangu mbër la moo xamante ne nii bëre na sax grand combat. Waaw, parce que doomu Dangu ba moog Tyson 2 lan la woon. Waaw. Doomu Dangu moom Marley lan la woon. Max ngay man ngay waxal de.
Waaw, lamb laay waxal.
Waaw.
Wala ñu koy ji.
Dañ ma koy jiiñ. Lamb yëfi ñëpp la.
Ngeen nangu père.
Lamb yëfi ñëpp la.
Kon loolu rendez-vous bi kañ la?
Rendez-vous bi jàpp nañ le 4 juin. Le 4 juin. Mais arène nationale. Mais bëgg nañ mu doon fête boo xamante ne nii làmb dina ci gis boppam, combat amateur lay doon. Waaw.
Am na ñuy démarche yu nga xam te ni jàpp nañ du yàgg mu taxaw combat.
Waa, ñi ngi démarché nag affiche yu mag. Affiche yu mag bëgg nañ non, bëgguma ko tudd ndax buñ xamee fa nga jëm doo yegg. Baal ma écho ko, xam nga écho, baal ma écho ko. Mais di ñaanal ñi tëgg ñëpp nag ñu am réussite, ndax làmb dafa métti quoi, làmb daa métti. Waaw, di ñaanal ñi tëgg ñëpp rek ñu am réussite. Naan leen nag lu ci rafet borom bi la, lu ci ñaaw jaam yu xeebu ñoo bëggoon mu rafet, mais suñu borom moo tëralee noonu. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Jërëjëf.
Papa, yóbbaale leen ndox bi.
Waaw, baax na, jërëjëf. Waa, ndox mi de xam naa ne moom non seulement yóbbaale ko, mais dama koy conseillé ñëpp nag. Te nag ngeen gën a ñëw ngeen accompagner suñu fils. Waaw, ak yeneen siidi daanu dajul suuf, mais def leen li ngeen man rek. Genn golo gudd na, mais loo ci laal borom yëg ko. Te ndox mi ñàkk koo naan, man xam naa ne wóorul. Jërëjëf.
Te seet naa ménagère ñu bëri ñu ne ndox bi rek la ñuy utiliser.
Yée, kii ñàkkoon naan dégg ma la wóorul, loolu koy doy na. Kon moo lay wan ne man ta man dama koo xam. Dama koo xam. Miin naa ko. Waaw, jeex na. Kii moom macha Allah. Kii moom.
Mu ngi noonu. Ak sa loo yëg père?
Neex. Waaye li ko am mooy loo yàgg rek da nga ci am expérience. Fi mu ne ba ngay débuté di présenter émission di jël. Bokkut ak léegi jàngat bi nga ci am. Dama gis nga gën a xejj.
Loolu yàgg lay doon. Da nga ngay dem ba audace, xam ne nit ñi yow la ñuy seetaan, nga am sañ-sañ. Ni muy dalee reporter bi dal di dal caméraman bi, noonu lay dalee mbër mi. Da ci am mbër mi loo xamante ne staff bee ko koy jàngal, am loo xam ne géew bi moo ko koy jàngal. Da ngay jóge ci défaite ne non, da ngay entraîner ay weer, ñëw yàq ko ci 2 minutes. Lii du yoon, lii du entraînement. Daa am loo xam ne du coach du ko def ci mbër, bés moo ko koy def. Moo tax ñu naan défaite dina defar mbër. Foofu looloo tax ñuy wax loolu. Looloo waral loolu. Da ci am loo xam ne coach yi la, am loo xam ne mbër mi ci boppam mooy dem ba guddi. Déggoo ñu ne boo daanoo guddi gi day gudd lool. Da ngay waaw, da ngay bëgg bët set, du set. Xam nga lu koy waral? Da ngay réccu: su ma defoon nii du ma daanu, su ma defoon nii lii tax ba daanu. Calcul boobu nag géew moo la ko jàngal. Géew moo la ko jàngal. Bokkut ak nag li la coach yi di def loo. Te Siteu mi ngi bëgg a miir ci mel lu mel noonu. Parce que du hasard ma combat bi taxaw, ma ne ko boo mënta daan Papa Sow, demal witi leneen, bàyyil bëre. Ñun ñëpp ñu noppalu. Nit ñëpp lu mag si di wax la ma ca bëggoon am naa ko. C'était juste pour mu fonk combat bi, xam enjeu wu combat bi. Kuy xalaat daan la sax bàyyi. Kooku bu la daanee foo jëm? Moo tax ma doon ko sëf poids, poids laa ko doon sëf. Mais xam naa ne léeg-léeg dana tëdd ba mu yàgg sax xelam ne ci li ma ko wax, mu gën dem entraîné ji, waaw.
Mais xeetu bëre bi mu bëree, coaching la wala loo xam tamit dem na ba ci biir géew bi kat jàpp na lii moo war ci géew bi naa ko def?
Coaching la, parce que dañ ko xaarloo, ñun ñoo ko xaarloo. Ñoo ko xaarloo ba 10 minutes yi jàll, biñ dellu see na ko attaqué, mais bul jóg. Parce que booba xam naa ne Siteu song ko daan ko yombul. Ma ne ko boo jógul mu déclenché di nga ko jàpp. Parce que bërëkët tu tànk ngay song mu lay jéem a daan ci tànk, mais ku mënul tànk boo ko songee day jéem a rasu rëcc. Siteu bërëkët tànk la, saa woo ko songee da lay jéem a daan ci tànkam, te song ko daan ko yombul, waaw.
Xeetu bëre bi mu bëree, jël bi.
Siteu lii loolu gën a tuuti ci la man.
Jël bi bettu leen yéen?
Non, non, mënu maa bett yow tamit nag, mënu maa bett de. Jubilé naa, li ko waral wax naa la ko léegi. Combat biñ toog 4 ans téye, ñu war a witi leen, heure bi waroon na fekk Siteu witi leneen. Papa Sow bu bàyyi wutoon dem witi leneen. Looloo tax sax ma jubilé, ndax dafa yàgg. Dafa yàgg, combat bi yàgg, jaar ci ñaari promoteur, Covid bi jaar fi, lu ne am fi. Waaw, tey nag tàggoo nañu contrat bi dem witi leneen, looloo gën a tax sax ma jubilé. Looloo gën a tax ma jubilé.
Siteu amee ndam, loo lu njëkk a ñëw sa xel automatiquement avant contrat bi?
Ah non, li njëkk a ñoom am ñam rek am rek mooy sant, parce que da ngay witi sa morom di witi. Siteu ànd ki mbokkam, Papa Sow ànd ki mbokkam, ku ne ànd ak say xarit, ku ne ànd ak sa écurie, ñu dem ñaani kii maye di kenn kooko may la. Looy def lu dul sant. Sant, sant, dañoo sant, waaw, sant bu baax.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.